Waaw gars yi, ma leen di ziar, di leen jégalu bu baax a baax. Live bee dagg, live bee dagg. Ndeysaan, tey moom xamu nu mu demee noonu. Waaw ndeysaan, ku bëgg a oo tamit mën nga ma oo ci 77 421 39 114, wala tamit nga def ma demande vidéo rek ma jële jëla. Waaw, incha Allah ñu jokkoo jàkkaarloo, parce que connexion bi moom yaa ma gën a xam moo doon dagg. Mais maa ngi bëggee gars yi bu baax a baax a baax a baax a baax, di bëgg waat ñëpp encore une fois, di wax tamit ni à l'instant nii ci li ñu nekk nii mooy deuxième partie bi. Xam naa fii la ñuy ñëw jeexale suñu live. Lii mooy deuxième partie bi. Instant bi première partie moom jàll na, mais lii nii nag mooy deuxième partie bi. Ma siy invité gars yëpp nag, di wax ne gars yi na gars yi ñëw. Waaw, na gars yi ñëw ñu jàkkaarloo waxtaan. Na gars yi ñëw, na gars yi ñëw, na gars yi ñëw, na gars yi ñëw jàkkaarloo. Ku bëgg a oote tamit mën nga oo 77 421 39 74, wala tamit nga def ma demande vidéo ci boo seetaan live bi rek nga def demande vidéo, après ma accepté la, xool ba xam daañu mën a jàkkaarloo. Mais maa ngi bëggee gars yi bu baax a baax a baax a baax, di wax tamit ni quand c'est important sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Di nuyu waa Louga ñëpp. Su ma nee Louga rek dem naa Njagu Rëy, dem Saxaaf, bëgg ñëpp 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 bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee waa Fass Mbao town bi, waa Pikine, ñëpp mu leen bëggee bu baax a baax. Di wax tamit gars yi ku du si live rek na nga partagé, séddale, séddoo. Di bëggee bu baax a baax LN RBK Pikine, la Lion de Pikine. Di nuyu bu baax a baax Dior Obama, di nuyu ñëpp, di wax tamit ni gars yi partagé leen rek, mu neex, mu neex, mu neex. À l'instant nag ñu ngi ci deuxième partie bi, ñu ngi ci deuxième partie bi seen émission Ndongo Lo ba faw. Seen émission Ndongo Lo ba faw nag chaque dimanche lay am fii ci chez Bëgg Ndongo l'international bi, di def tamit émission bi chaque dimanche, tous les dimanches. May wax ni xam naa après bu émission bi jàllee sax da ngeen mën a amaat rediffusion bi fële ci chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement. Kon gars yi ñu dem, let's go.
Badara Basiiru Daara Mor Tala ku ko man mu dem woo ko digal ko ndax su mënee dimbali ku ko man mu dem woo ko xelal ko ndax su xamee dimbali la yee ah yéen waa Malboro fonk naa leen ñu ngi leen di gërëm waaw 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 mënuma laa bàyyi mënu laa ma bàyyi
Waa gars yi partagé rek, partagé, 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 partagé.
mënuloo ko bàyyi mënu laa bàyyi lu tax waaw lu dul dara di nga ñëw bàyyi bee waaw yéen waa Malboro Rouge gërëm nañu leen fonk nañu leen yow
Waaw, partagé rek. Mënu la boole, mënu la ko bàyyi, lu tax?
bu dul dara di weer wi ngeen nampa ki la Yàlla booleel mënu laa bàyyi waaw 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 waay yee yee ah wuy rakk jee waaw yee la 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 la
Waaw, Modou Asta Ndiaye, maa lay bëgg bu baax a baax a baax a baax.
wuy àdduna waaw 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 waay
Modou Asta Ndiaye, partagé, partagé.
wuy àdduna waaw sàngu yaa bëgg ndongo ñang baalo ku sañoon lu la neex ngay juddoo yee
Ngay juddoo waaw.
Mbëggeel la bari doole ci mbëggeel. Ñang baalo ku sañoon
Askan wu la neex ngay bokk, waaye Yàlla noppi na.
ba mu neexul la maado sama rakk jee waawa dëgg la
Sama rakk ji, waaw waaw. Waaw gars yi, wax tamit seen émission Ndongo Lo Faw tous les dimanches lay faral di am fii ci studio Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Mais wax tamit encore une fois di wax tamit ni après seen émission Ndongo Lo ba faw su jeexee rek, xam naa après daan def rediffusion fële ci chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international la.
way
May wax tamit ne gars yi seetaan tamit, képp kuy seetaan tamit mën ngaa partager rek, képp kuy seetaan na nga partager, képp kuy seetaan na nga partager, ñu jàkkaarloo ndeysaan, parce que tamit dama bëgg deuxième partie bi mel na comme première partie bi. Waaw, ça va sauf fini.
ayul waaye soraale leen.
May wax tamit nekk ci online bi, képp ku ñëw tamit boo ñëwee rek ma jël la, képp ku ñëw boo ñëwee ma jël la. Mën nga ma oo ci 77 421 39 114, ou bien nga oo ma ci demande vidéo comme ni nga seetaan live bi nii. Boo xoolee am na demande vidéo, boo ma demande vidéo rek Ma accepté la ñu jàkkaarloo.
Taaru jigéen ndaw la, dooley góor ndaw la, boo dee gone.
Mu mel ne soxna Aram Gaye mi ngi seetaan, mi ngi ci online bi. Xam naa Aram Gaye maa lay ziar di wax partager, partager, partager. À l'instant yi ñu suñu cëppaandoo émission muy deuxième partie émission. Xam naa ku ñëw rek, boo ñëwee rek après ñu jël la. May bëgg gars yi bu baax a baax a baax di wax tamit ni xam naa après mën ngeen amaat intégralité bi, rediffusion bi fële ci chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international. Mën ngeen fa amaat lépp, ngeen demaat foofu suivre émission bi intégralité bi muy chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international. Mën ngeen fa am intégralité bi yëpp nag. Moo wax tamit bu ngeen duggee ci chaîne bi rek na ngeen abonné wu, na ngeen abonné wu, waaw, parce que chaîne YouTube bi seen chaîne YouTube la. Waaw, c'est la télévision autrement, comme ni ma faral di waxee rek ndeysaan, ubbi télé dafa yomb ci réew mi, mais am télé mooy jafe, macha Allah. Te tamit ndeysaan qualité moo ma gënal quantité ndeysaan. Quand c'est important, c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement.
Matuloo laaj woo su dootoo gone lu ne ngay doon soo góorgóorloo yey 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 waaw waaw sóor sóoraaleel ñun ëllëg dañuy tële sóore alalay la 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 le le la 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 ye wuy laa li di dalle waaw waaw waaw. Maami Gaynde Fatma ay sama
Jëlal. Waaw, may wax tamit ni gars yi ndeysaan yéen a ñuy xaarandi après incha Allah tamit képp ku dugg rek mën ngaa def partage yi. Képp ku ma omati 77 421 39 14 ma jël la. Jaajëf gars yi.
Ni maami Gaynde Fatma ay sama sang bi ay caat wuy caatoo caate yow yaay caat. Ñu lëmbal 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 lëmbal.
Waaye damay dem Pikine nag, damay dem Pikine di ko may waa Pikine yëpp, di ko may waa Pikine deuxième robinet, di ko may ñoom ndeysaan Paco Dia, di ko may waa Pikine bi ñëpp daal, bàyyiwuma kenn, bàyyiwuma kenn. Jaajëf, kon ñu dem Pikine. Kaay.
Loo rëy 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 rëy, bu la neexee da ngay tël tëlal, bu la neexee da ngay tël tël leen
Ci kaw.
Yow tëlal gauche, tëlal droite,
Tël ci kaw.
Bu la neexee da ngay tël xale bi tëlal
Ci kaw.
Ñu lëmbal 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 lëmbal, ñu lëmbal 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 bay doxalal waaw waaw. Tarxiis marakis ndigal a yëngu.
Tarxiis marakis ndigal la yëngu.
Tarxiis marakis ndigal a yëngu.
Tarxiis marakis yëngul.
Ndigal alkaati, ndigal commissaire, ah ndigal naar, ndigal naar
Yëngul. Ndigal naar, ndigal olof.
Na nooy ana naar yi?
Kaay.
Ana naar yi?
Ani naar yi, ani naar yi.
Ndigal naar, ndigal naar nu yëngu.
Ndigal naar, ndigal naar yéen a soo.
Ana sénégalais yi?
Oh.
Ndigal naar, ndigal naar tëlal.
Ndigal naar, ndigal naar tëlal.
Ñu lëmbal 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 lëmbal, ñu lëmbal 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 lëmbal, ma mi doxalal.
Waaw waaw.
Yéen a mën a lëmbal wante
Ndeysaan.
li ma ci gën a neex Pikine.
Xam nga ndeysaan ci gars yi kii coolee bëri rek, mais kii c'est le chanteur autrement. Waaw, c'est le père de tous les chanteurs, c'est Ndongo Lo. Déglu leen lii gars yi.
Dañoo booloo Pikine.
Seen bennoo.
Ñëpp dañoo bennooy.
Ci diggu.
Màgget soo laalee kii.
Sooy
Gars yi partagé, partagé.
Wooy dañoo bennooy, wooy dañoo bennooy, ñun dañoo booloo, union fait la force, mbooloo sa doole, sa doole, mbooloo sa doole, mbooloo sa doole, mbooloo sa doole, mbooloo sa doole. Woo, bul bëgg ci dëkk ba dëkk fa, bu la dëkk ba bëggee dëkkal waa. Bëgg ci gox ba dem fa xale yi gànnaar yëngu leen. Bul bëgg ci réew ba dem fa réew ma mami naare. Di ba maam la ba roye.
Waaw ndeysaan gars yi, ma leen di ziarat bu baax baax, di leen bëggee, di wax tamit ni gars yi ku dugg ci online bi rek na nga partagé, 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 partagé ba ca biir pare ba. À l'instant nag ñu ngi ci deuxième partie wu émission bi. Xam naa instant bi moom fii la ñuy jeexal rek, ñu ngi si deuxième partie émission bi, mais nag ñu ngi xaaraan gars yi nag bàyyeeguñu parce que des nañu ay yeneen sélection live Ndongo Lo du yomb gars yi. Wala tamit su ngeen bëggee ma bàyyi rek ma bàyyi. Di wax tamit képp ku ñëw ci online bi da nga partagé, ñu dem.
Samay soppe la ñooy waaw bi ma gënee naam raay ba bari yaay.
Waaw bari tamit may wax ndeysaan 421 39 114, bu ma kenn woo WhatsApp, bu ma kenn woo WhatsApp parce que da nga yàq sama émission. Ku may oo rek oo ma appel normal muy 77 421 39 114, ou bien nga def ma demande de vidéo fii ci live bi. Boo seetaan live rek, boo ma defee demande de vidéo ma jël la ñu waxtaan, mais boo ma woowee appel WhatsApp rek sama live da daal di yàqu.
Ni yoon bi dafa diisa, ni yoon bi dafa diisa. Léeg-léeg wo wo woy Coro Mbay
Kaay Coro Mbay waa
bi ma la fekkee rari teral nga ma.
Coro Mbay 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 ba
Yaayu Asiisa
bi ma la fekkee rali danga ma teral.
Coro Mbay bi ma ñëwee rari teral na ma. Moom mooy yaayu Abdul Asiis. Ma nga duppee Abdul Asiis Malick Dabakh. Gaal ga suux na kenn wasaay na xel mi dem ci maam Asiis. Su ma saa di ñaan day ñaan bay ñaanal janaaw yee. Waaw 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 waaw. Bay dem ba wax gi benn looy.
Wax ci benn laa ku ma gis ne na ma ko sese.
Moom mooy yaay Asiisa neex a fekk rali. Sa doom ja nga duppee maam Dabakh, maam Asiis Malick Sy.
Borom ralli teral nga nu.
Su ma saa di ñaan day ñaan bay ñaanal janaaw yi. Maam Asiis ak a bari woon yërmande. Coro yaa baax doom moo baax turandoo.
Ma Abdou Aziz.
Waaw Coro Mbay yee, Coro ngi yee, borom rali yee, ma di cam Babel de ma cam yow Coro Mbay yee, yaayu Asiis ne ko fekk rale yee yee Coro Mbay.
Partagé leen sama gaañi, partagé leen.
Coro Mbay yoon wi dafa diisa.
Ah nii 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 nii.
Yee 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 yee, waaw waaw.
Bi ma ñëwee rali teral nga ma.
Coro Mbay
Maak samay ñooñ.
Yaayu Asiisa yee yee. Coro mbaax du weesu mbaax. Mbay sang yaaram toj nga gàllu mbaax. Mooy yaayu Abdul Asiisa. Bay Demba ndongoy taawe may taaw man may taaw ndongoy taaw ndongoy taaw yee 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 man may taaw.
Nag ndeysaan lii son la moom tamit ndeysaan noonu mi ko way woon ci tàkkusaanu centenaire. Nañ dem rek déglu jógo ñëw.
La Yàlla boole mënuloo ko bàyyi dara di wees yi ngeen na ko la Yàlla boole moom it du la bàyyee waaw waaw yow jàpp saala way leen yaay moom yee la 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 way àdduna waaw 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 waay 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 ay waay loxo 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 loxo. Ñang baaloo ku sañoon wax leen ku la neex day doy waaw waaw. Ñang baaloo ku sañoon askan wu la neex day bokk waaye Yàlla noppi na ba mu ne ku la maanu sama rakk jee waaw waaw loxo loxo loxo.
Kaay.
Bëgg naa leen waaw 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 waay waaw mami gaynde Fatma sama Sëriñ Fallu Mbàkke laa doyloo sey galas sey galas sey galas sey galas sey galas sey galas wooy galas waaw waaw ni mami gaynde Fatma sama Sëriñ Fallu Mbàkke ku bëgg Sëriñ Fallu way ba muy dee ndaa naan su ko dee foog coow li bari ku weddi laaj ma maa bëgg galas yéen a bëgg galas maa bëgg galas ku bëgg galas ay loxo ca kaw ni loxo ca kaw ni loxo ca kaw laaw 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 ku sa xol neex yuxu ci kaw ey ku bëgg Sëriñ Fallu oh na nooy ndax bu yàggul dara coow li daa bëri lool ba ko fent ci way wayaat ko Sëriñ Fallu Mbàkke daa naan su tëddee foog coow li bari ku weddi laaj ma waaye maa bëggee galas bàyyi Sëñ Moodu borom jumaa jee Fallu sigil na ma Mbàkke sagal na ma ay sigil na ma Mbàkke sagal na ma Cheikh Fallu sigil na ma Mbàkke sagal na ma laaw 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 ku la defal lu baax soo ko waxul muy lim say noon na la ci boole.
Weddi laaj
Alaaji Fallu Mbàkke ba Mbàkke yaay defaas galas coow li bëri woon na yaay ba tax na la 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 dama bëgg way ndox xale yi Sénégal tey ku sopp Sëriñ Fallu yéen ñëpp ku sopp Sëriñ Fallu Mbàkke da ngeen naan la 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 yéen ñëpp wax leen la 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 yé yé wuy la li la le waaw waaw la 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 yéen ñëpp ba tax na manuma la bàyyee galas bàyyi yow it manu loo ma bàyyee Fallu dara gënul neex ba jàkkaar lool dara gënul neex dara gënul neex ngeen di waxtaan di jokkoo dara gënul neex nga jàkkaar lool dara gënul neex ngeen di waxtaan dara gënul neex ngeen di waxtaan dara gënul neex nga jàkkaar lool.
Waaw Cheikh Kébé, Cheikh maa lay ziar.
Yow moom partagé rek noonu la. Cheikh Kébé sama xarit. Waa Cheikh Kébé, bëgg naa jël appel intégration vidéo, mais connexion bee daw. Xam naa après boo mënee woo ci 77 421 39 114 rek nga woo ma appel normal ma jël la.
Dara gënul neex yow ki nga bëgg ngeen di waxtaan di ba di dëgg la ku ci nopp sa waay rek yuuxu ci kaw jigéen ñi. Dara gënul neex yi yaay booy lu ne yéen a koy dégg bàyyiwu leen dongo góorgóorlu moo ma war sax loola liggéey.
Mati Saliou Thioune ñu lay jaajëfal. Mati Saliou mi ngi en direct ndeysaan, ñu lay jaajëfal di wax noonu la partagé rek. Waaw, bu fi jógee ndeysaan dañuy dem tamit ba tey bu ko ba mu dem. Ndax su ma nee dimbali la. Waaw ndeysaan, di bëgg waat encore une fois Dior Obama, maa lay ziar bu baax a baax. Waaw, ba tey maa ngi bëgg waat encore une fois Dior Obama, Dior Obama maa lay ziar bu baax a baax Dior Obama ndeysaan, depuis diwaanu Mbaaw ak tamit LNRBK Pikine, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax a baax, di bëggee ñëpp, di wax tamit képp doo ci online rek partager partager. Xam naa tey nag moom bu mu jokkookaay bi ci intégration vidéo bi day xaw a jafe, mais ñi fi jotoon jaar nga xam dañoo woote appel normal 77 421 39 14, ñëpp seen appel rafetlu naa ko. Mais wax tamit xam naa lii nii mooy suñu deuxième partie émission. Nañ déglu tamit son Ndongo Lo bu ko ba mu dem bii.
Mënuloo ko bàyyi, mënu laa bàyyi, lu tax bu dul dara di mënuloo ko bàyyi, mënu laa bàyyi, lu tax bu dul dara di nga ñëw bàyyi lee wuy pikino laali li dale Ñëpp yéen ñëpp ma ñëw na nooy. Dama bëgg képp ku bëgg sa rakk ba bokkoon ndey ak baay rek wala baay. Bu la way bii neexee nga aw loolu, way bu fekkee neex na la. Yéen ñëpp da ngeen naan xoola la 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 le le le. Yéen ñëpp kaay kaay ku ci aw lii Yàlla nga fekk déwén. Waay waa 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 wax leen la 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 le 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 yeah. E loxoy waay kii mooy Amily Bey. Sama rakk la, ma yar ko fii ci Pikine, ñu bëri foogoon nañ moo may awu, waaye bu yoon jeexul ñambaalo waaxu sëgg jeexul.
Amily Bey waaw, partage leen gars yi.
Amily Bey danga naan la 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 yee la la le yee. Eh ku bëgg sa rakk loxoy waay. Amily Bey la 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 le yee la la le yee waaw waaw. La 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 yéen ñëpp yéen ñëpp la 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 le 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 yee. Teel a ñàkk baay ñang baalooy ñang baalo yaa baax yaay yaa baax yaa baax yaay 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 mënuma la bàyyee waaw waaw yow it mënuloo ma bàyyee waaw waaw mënuma la bàyyee waaw waaw.
Gars yi partagé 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 rek.
Ndeyam namp jox ma, ma namp jox la, nga namp jox muy sa rakk manuma la bàyyee waaw waaw. Yaa baax yaay yaa baax yaa baax yaay yaa baax yaay yaa baax yaa baax yaay yaa baax yaay yaa baax yaa baax yaay
Gars yi partagé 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 rek.
yaa baax yaay yaa baax yaay yaa baax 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 yaa baax yaay.
Waa général gars yi bu baax a baax di wax tamit xam naa à l'instant nii nag ñu suñu cëppaandaw émission, xam naa fii la ñuy jeexale, fii la ñuy jeexale, fii la ñuy jeexale. Nañ déglu son bi, nañ déglu son bi.
Bul gëm li nga doon, li nga doon jéem koo gëm, wute naag amin bu yarata.
Waaw, son bi nag sama benn gars moo ko way, sama benn gars moo ko way, ñu ko wax Abdou Niang, Abdou Niang, Abdou Niang.
Sa biiru bopp bum la yitteel, la la ca war la buur bi ma nga cay def.
Ndeysaan. Moo ko def.
Léegi sa biiru bopp yitteel, loo fa deful doo ko fa fekk jàmm bi. Léegi amin seetal ci Yàlla, lu ñu amee baax na, fàtte Yàlla buur bi.
Wol ma Aram.
Boo amul woon di nga ko ne yow jaam bi fàttalil ki la def ni nga mel.
Ana Aram.
Jógal nga sant ko wóor ci yow.
Bàyyi ko, bàyyi ko.
Ma woo la.
Non, bàyyi ko, bàyyi ko moom pare.
Baa ma woo la ko loo ko doon doy.
Moom day seetaan.
Su diggante Yàlla xaaral ma woo la Aram woo la Aram.
Demal.
Na mag ñi mànkoo waxtaan ak marchand ambulant yi ndax Sénégal mën a jëm ca kanam.
Njaga. Ca kanam mi.
Marché luuma ku ne mën na ca jariñoo. Papis Papis Sekk sama waaji baax nga dooru jaari ko su bello yaa gore.
Ah, dëgg la.
Léegi ku seetaan dina commenté.
Yàlla la, Yàlla la.
Am leen lii buur bi dogal.
Commenté si émission. Wuy ko dama def ma woon ma Aram, man ko loo ko doy, mun ma Aram day seetaan. Kon yow li nga toog fii yaa ngi fi rek. Mun naa ko ma xool boobu jëlam.
Dimbalante leen. Sénégal, Sénégal.
Xanaa jaar dama naan ko jaar balaa jaar day ñëw xaaral boo ko jëlam.
Jàppalante leen, jàppale leen jeunesse su Sénégal
Waaye saa yi gars yi ñu ngi si cëppaandaw émission, xam naa fi la ñuy jeexalee rek.
NGP nañu jàppale jeunesse bi, seen doole la ñuy def.
Xanaa bàyyi
Baa nga xool seen kay mbokkum yaayu buur géwal, mbokkum yaayu Yaasin géwal.
xanaa bu la neexee
Sénégal, Sénégal
Baa nga xool ci waa usine ñaari tali, ñoom dañuy muñalante falaa juddoo falaa yaroo.
Muñalante leen. Sénégal, Sénégal ñoo ko bokk. Yàlla la, Yàlla la.
Am leen lii buur bi dogal.
Waaw, ba tey ndeysaan damay ñëw rek tëjee tamit sama frère Abdou Niang laa ñëw dugal nii, mais soo paree damay indiwaat beneen son Ndongo Lo nag, parce que instant bi ñu ngi ci cëppaandaw émission bi. Ñu dem, let's go.
Lee amul baay ji doomi Ablaay Jaame, waajur di sagoo doomam di reetaan, sama yaay booy
Ba doom di kontaan. Sama yaay booy Faal dundal may di baawaan. Waajur di sagoo doomam ba doom di reetaan.
sama yaay booy
Dundal may di baawaan. Waajur di sagoo.
cey Kumba jooja dundal ba say may di baawaan yaay.
Waa Alé Sall nag maa ngi maye dédicace ñu ñuy déglu Soxna Astu Njaay ak Aram Gay wala Aram Fay doomam ba doom di reetaan.
Waajur di sagoo doom
Sama yaay
sunu yaay booy dundal ba say may di baawaan. Man waaru naa ni
amee la loolu dañu dara dara.
desal la doonu dara dara, yaay li nga liggéey ci sa njaboot dafa jiitoo sunu juddu yaay booy. Waxoon naa ni ñaar ñee
Biram xarek biram naare.
jëfoon naa ni ñaar ñee yaay Abdou ñaa caat loo ma digal ma def, loo ma tere ma bàyyi ko. Waajur di sagoo doomam ba doom di reetaan, sama yaay booy
Dundal may di baawaan.
may di baawaane
Waajur di sagoo doomam
ba doom di reetaan,
suma yaay booy dundal may di baawaan.
ma way góor saa ngi nii day def lu
Let's go, ñu dem.
Déglu leen ma way
Ndeysaan.
doomi Ablaye Caame,
Jaame
doomi meer Asu Njaaye, mbokkum yaayu Faat jàmm ci isi ñaari kële, waaw waaw.
waajur di sago doomam,
Yaay sa jëf bu leen way naa la, yaayu Abdu ñaacaat, bëgg naa la lool.
waajur di sago.
Man fu ma mën a toogee.
Waaw, xam naa nag damay ñëw rek dugal Ndongo Lo nag mu sëñ Fallou Ba, nga xam ne c'est le chanteur autrement, mooy bàyyi waykat yëpp. Ku lu koy téye micro di way, Ndongo Lo mooy sab baay, c'est le père de tous les chanteurs du Sénégal et du monde. Moom laa ñëw dugal, ñu dem, let's go. Ndax su ma nee dimbali la, bu ko ba mu dem, woo ko xelal ko, ndax su ma nee dimbali la, ah
Wuy taawooy
waaw, la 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 la, mënuloo ko bàyyi, mënulaa bàyyi, lu tax
bu dul dara
mënuloo ko bàyyi, mënulaa.
Bu dul dara
Kin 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 kin. Ñu dem, ñu dem, ñu dem, let's go, let's go, let's go, ñu dem. Waa gars yi, jégalu bu baax a baax, xam naa am problème mu kanam kanam rek, mais damay ñëw rek dugalaat son Ndongo Lo bi, bu ko ba mu dem, woo ko digal ko, ndax su ma nee dimbal la. Nga xam ne saa ne see woy siga, loolu amatul, déglu leen loolu. Soppi wàllu kaay soxna Aram Gay, maa ngi koy ziar, di ko may dédicace, di may tamit dédicace soxna Astu Njaay fan diwaanu Fass Mbao. Naaw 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 kaay, lu yàgg dëgg la seewa, mag su ko sañoon de fu la neex ngay góor gi màggetoo. Yow mag su ko sañoon ne askan wu la neex ngay bokk, waaye Yàlla noppi na ba ngay bindee si ci alam jàng saala way lee ñaanooy yow yaay taaw ñu doon Alaaji Maguette Gueye sa yaay, Fatou yaay jë am nga mag màgget si gay sa yaay, yaay ko xaritu yaay ja Mariane mooy taawe.
Defal lu baax, soo ko waxul buy lim ay noonam na la ca boole.
Dem nañu maag moom.
Lu ne la dégg teewul toog na la. Maami Gaynde Fatma sama ku la defal lu baax,
Soo ko waxul muy lim say noon
na la ca boole. Takita gitaraba. Marta Bel Mariane Cissé mooy ta te mi day ñeme jam jam.
Ku la defal lu baax, soo ko waxul muy lim say noon
Na la ca boole. Kaay rabi dara takita dara bi dem nañu fi maak yow.
Lu ne la dégg.
Waaw mbokk yi, maa ngi ziar bu baax a baax. Di wax tamit xam naa à l'instant nii ñu suñu cëppaandaw émission, xam naa fii nii la ñuy ñëw rek jeexal ci son bi nii. Xam naa après ñëw dugal beneen Ndongo Lo, après ñëw jeexal. Di wax tamit ni seen émission Ndongo Lo ba faw chaque dimanche lañ ko faral di def fii ci chez Bëgg Ndongo. Chaque dimanche lañuy def seen émission Ndongo Lo ba faw, muy spécial animation, spécial waxtaan wàllu actualité. Waaw, actualité, waxtaan wàllu actualité, wax ci cadre Ndongo Lo mu Sëriñ Fallou Mbacké, ñaanal ko fu mu nekk gënal ko fu mu jóge fuuf. Di wax tamit ni seen émission noonu foofu tey nag à l'instant nii def nañ première partie émission bi jàll na, instant bi nii ci deuxième partie bi. Xam naa ne deuxième partie bi ñu def nii su jàllee rek daañu boole 1 bi ak 2 bi yëpp yóbbu ko fële ca chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international, ñëpp mën a dem fekk foofu rediffusion yi, mën kaa xoolaat, mën kaa seetaanal. May jaajëfal nag ñi fi jaar oote ñu bëree bëri, macha allah, maa ngi di jaajëfal ku mel ne Laye Bamba depuis Zac Mbao, l'international footballeur de Zac Mbao, maa ngi koy béggee bu baax a baax Laye Bamba, di ko ñaanal ndam nag ci école de foot boobu mu créé ubbi, ma nga ciy ñaanal ndam lu yaatoo yaatu, macha allah. Laye Bamba borom Zac de Mbao, gis nañ tamit xale Zac de Mbao yooyu, macha allah, ni ñuy liggéeyee Zac de Mbao, ku ci mel ne Laye Bamba jiite ko tamit ndeysaan liggéey bu am solo bi. Su ma nee Laye Bamba rek du ma fàtte nag dan, waaw dan du ma ko fàtte, dan daña ko ak le petit sœuram muy Jaara ak mère baak ñëpp, maa leen di ziar, di ziar waa diwaanu Zac Mbao ak ñëpp. May wax tamit ne seen émission Ndongo Lo ba faw chaque dimanche lay faral di am. Bu ñu paree nag rediffusion bi fële lay dem ci chaîne mag boobu di chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo, la chaîne télévision sur tous les coins cardinaux, l'est, l'ouest, le nord et le sud. Après incha allah ñëpp mën nañ faa dem seetaanaat rediffusion bi. Xam naa nag ngeen abonné wu bu baax a baax a baax a baax, parce que télé bi seen télé la, suñu télé la, télé ñëpp la. Damay wax ni fii Sénégal ubbi télé dafa yomb loolu, waaye am télé moo jafe. Damay faral di wax tamit ni encore une fois qualité moo ma gënal quantité, macha allah, macha allah. Yàlla nañu Yàlla may ñu am télé. May bëgg ñëpp di jaajëfalaat ñëpp, macha allah. Tey gisoon nañ tamit ni connexion bi dafa xaw a naqari, moo tax ñi doon jéem a rejoindre pour appel vidéo fii, pour intégration vidéo ci live bi, pour ñu jàkkaarloo direct, affaire doon xaw a naqari, mais xam naa yoon yi mu si benn, moo tax tey mu tëj woon ligne bi muy 77 421 39 14. Ba tey nii instant bi dese nañu tuuti, parce que à l'instant nii il est 18h27, xam naa 19h tak la ñuy jeexal. May xaarandi gars yi tamit, képp ku bëgg tamit oote, boo ootee rek ma jël la. May jaajëfal gars yi bu baax a baax, di wax tamit ni quand c'est important, c'est sur la chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement de Ndongo Lo. Télé bi am si ndeysaan, macha allah, Yàlla dogal mu waroo télé yëpp, jiit télé yëpp, loolu dogal suñu borom la. Comme ni Ndongo Lo rawee artiste yëpp, dàqawee artiste yëpp, noonu la télé bi ñëwee tamit raw télé yëpp, man télé yëpp, jiit télé yëpp. C'est la télévision autrement de Ndongo Lo, chargé de mission dëggal, jubal, leeral, toujours nag copier mais jamais égalé, jamais, jamais du tout égalé. May ñëwaat encore une fois di nuyu waa groupe VIP Mame Cheikh Niang Family International. Ma leen di nuyu bu baax a baax a baax. Su ma nee groupe VIP Mame Cheikh Niang Family International rek, macha allah, ñëpp a nga fa. Ku mel na Cheikh Diagne Naar, président ba ma nga fa, soxna Aram Faye borom Mbour ma nga fa, di bëgg tamit encore une fois soxna Nabou ma nga fa, Abdoulaye Gueye ma nga fa, Papa Sène, Sène Thiali Demba Sène ma nga fa, ñëpp a nga fa daal, macha allah, macha allah. Su ma limee damay juum. Ku ci mel ne Fatou Yaraax, Serigne Dame Diouf, Lambaay Lambaay bi Lambaay Lambaay deux fois mi ngi foofu. Su ma nee groupe VIP Mame Cheikh Niang Family International rek, macha allah, ñëpp a nga fa daal. Ma leen di bëgg bu baax a baax a baax, di leen ziara bu baax a baax a baax daal, bàyyi ba kenn. Xam naa lii appel la, appel la, appel la. 4 8, allo, bonjour, allo, allo, oui, ñu ngi suuf de, xaaral après nga ko dans 2 minutes. Waaw, baax na, waaw, dans quelques instants en direct. Ok, ba si kanam. Waaw, di wax tamit ndeysaan chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international. May wax tamit ni ndeysaan groupe boobu laay nuyu ñëpp, ñëpp a nga fa, ñëpp a nga fa, macha allah.
Di nuyu nag sunu grand yi, ku ci mel ne grand Jiri Ña, maa ngi koy ziar bu baax a baax ak waa groupe Jàmm Action. Waaw, su ma nee groupe Jàmm Action rek nuyu naa ña fa nekk ñëpp, ku ci mel ne Assane ak Ousseynou Seexu Yàlla bi, maa ngi koy nuyu di ko ziar. Waaw, fàttewuma ko ak waa ñëpp daal ña fa nekk ñëpp. Di nuyu nag sama tons Djily Mbaye Fall, borom fii ak fee ca kaw. Waaw, borom association fii ak fee, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Nga xam ne ndeysaan dafa ñëw boole ma ci biir affaire ni ma bëgg ndongo, ma ne ko naam, mu nominé ma comme artiste animateur culturel. Ma ne ko nag macha allah maa ngi ci biir, parce que man moom ragaluma Djily Mbaye Fall, macha allah, di ko jaajëfal bu baax a baax, borom fii ak fee ca kaw. Waaw, fan yi nag génne na benn singalam, single bi nag macha allah macha allah mi ngi ko tuddee, mi ngi ci way daal, wax dëgg fa Yàlla. Nga xam tamit Jéeri Ngoné production moo ko produire. Single boobu am na solo trop. Xam naa sax incha allah sama beneen live, su ma defaat live damay ñëw defal leen 100% animation Tons Djily Mbaye Fall son bés bu mu génnee. Di wax tamit Sénégal na ko ñëpp bàyyi xel. Waaw, Sénégal na ñëpp bàyyi xel singalu Tons Djily Mbaye Fall boobu incha allah, parce que am na solo, parce que Thiat Seck la ci di yoon, Thiat Seck la ci di yoon, Thiat Seck defal ko kër yi, Djily Mbaye Fall Tons woy ci lu yéeme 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 loo xam si ndeysaan boo ko dégloo sa yaram day daw, macha allah. Fii ak fee ca kaw woy ci lu yéeme yéeme, nga xam ne tamit ndeysaan moom dama naan c'est un artiste international, c'est un danseur Ndongo Lo international. Di ko bëggee bu baax a baax a baax a baax. Xam naa beneen live rek naa ñëw nag incha allah tegal leen ay son muy Tons Djily Mbaye Fall son bés boobu. May bëggee gars yi bu baax a baax. Kon gars yi nañ déglu Ndongo Lo après ñëwaat.
Teewul mu jàpp ba bàyyi di ñaan loo ngir jëmm ji tey xuloo di xeex ngir jëmm ji lu defal lu baax soo ko waxul mooy li say noon dina la ci boole.
Yàlla mooy sa baay, waaw. Ndeysaan kaay lu yàgg dëgg la balak ma.
Lu yàgg dëgg la.
Waaw, bare tamit may ñëw encore une fois, ma wàccee son bi rek, may ñëw tamit encore une fois sama téléspectateurs yi, sama téléspectateur ndeysaan maa leen nuyu bu baax a baax a baax, muy gars yi xam si ndeysaan ñoom dama naan dañoo escorté wu ci chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international. Sama téléspectateurs yi ndeysaan su ma limee may juum, ku ci mel ne Dieng Sala Sala ci Rama jigéen ndeysaan day suivre suñu ay live, muy Aïcha Dieng day suivre suñu ay live, ku ci mel na ndeysaan ay Mamoun, ku ci mel na ay Aaw ndeysaan seen tur yi sax macha allah gis naa seen ay commentaire, nga xam ne ñoom chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international moom lañu seetaan. Ku ci mel ne Seexuna borom Mariste, nga xam ne ñooñu macha allah macha allah daal mooy loolu noonu. Nga xam tamit ndeysaan xam nga tamit ubbi télé dafa yomb trop ci réew mi, mais am télé moo jafe. Nga xam ne ndeysaan tamit ñoom dama naan doole jën ndox la, macha allah macha allah. Li may publier di ko posté ñu ngi koy suivre, ñu ngi koy seetaan, ñu ngi koy partagé. Ñooñu tamit dama leen remercier bu baax a baax a baax, parce que boo xoolee macha allah da ngay gis ñu ubbi ay chaîne YouTube di am ay 2000 abonnés, 3000 abonnés, mais instant bi nii chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV international mi ngi ci 11 000 abonnés. Waaw, boobaa léegi nag séntuwuñ ci dërëm, amuñ ci dërëm, amuñ ci dara, parce que caméra bu baax sax yoruñu ko. Mais nag sant Yàlla, parce que tamit ki ñu bëgg suñu xol mooy Ndongo Lo mu Serigne Fallou Mbacké, moom la ñuy teewal, moom la ñuy bégee bu baax a baax a baax a baax. Waaye tamit les téléspectateurs yi nga xam si ndeysaan ñoom daw ñu yoole bi, ñoom à chaque fois ñi ngi ci ñoom à chaque fois tamit ndeysaan. Waaw, maa ngi bëgg bu baax a baax tamit fans Omar Pène yooyu muy Afsit. Afsit maa ngi leen di bëggee muy Afsit Fran, Afsit bu France, fans Omar Pène yooyu maa jaale ngoon war droit bi, yéen a ma leen ziar, parce que ku ne xam ne Ndongo Lo def na duo ak Omar Pène. Xam naa nag bu fekkee possible na rek mën ngeen ma woo appel normal Afsit, comme yaa ngi depuis Paris mën nga ma woo appel normal, mais nag danga may woo sama numéro muy 77, xaaral sama bindal la ko, après nga woo ma appel normal, parce que bu naa trop nga contribuer. Yéen moom ay yéen tamit man ni ma nekkee fans Ndongo Lo, yéen noonu nga nekkee fans Omar Pène, di bëgg Omar Pène nag te daw leen ci yoole bi, wax dëgg fa Yàlla. Mais xaaral bi leen sama numéro, parce que bëgg naa tamit comme dañoo nekk tëj émission bi nii, bëgg naa ñu tëjee ko. Instant bi nag Afsit yaa may woo appel Appel vidéo, mais xam naa du mën a nekk. Léegi numéro bi mën nga ma ci woo muy 77 421 39 114. Mën nga ma si woo nii léegi léegi nii en direct. Boo woowee en direct ma jël la par appel normal sama téléphone, ma jël la daal. Boo ci woowee sama téléphone après incha allah ma jël la. Pas appel WhatsApp nag, pas appel WhatsApp, woo ma appel normal rek ma jël la depuis France. Parce que instant bii nii su ma accepté appel vidéo bi day dagg daal, day dagg. Waaw, tey sama connexion daal neexul moo tax affaire day dagg, mais woo ma appel normal rek ma jël la nga participer si émission bi.
Dara gënul neex nga jàkkaarloo ki nga bëgg, dara gënul neex ngeen di waxtaan ci bët yi, dara gënul neex ngeen di waxtaan di reetaanoo.
Mbëggeel la bari doole. Waaye ginnaaw solo gi kan la?
Ci mbëggeeloo dama tëdd ba guddi gi xaajooy, ma nelaw nelaw mënuma nelaw, man ma deeni dama feebaru biir kese booba lu dul mbëggeel daluma. Nit dina la jege maam law doo weesu wax ju neex jaar bët ya ree ju neex jag wax ja nit sori la lool nga ne ci xelam ak xolam jang saala way leen dara gënul neex jàkkaarloo, dara gënul neex di waxtaan, dara gënul neex ragal.
Waaw ndeysaan, Afsit waa mu ni ça sera avec plaisir Omar Pène ak Ndongo, je me souviens de sa duo bu neex. Wax nga dëgg waa ndeysaan, seen duo ba boobu mu naan ko ay yéen a bokk seen maam. Yow Umar yaay tonton, yow Umar yaay nijaay, ma ngoone waatu torobe. Moo tax yow ndeysaan fan sa club Omar Pène yooyu muy Afsit bu France, Afsit France Omar Pène, yéen fan si yoo xam ne da ngeen a bëgg Omar Pène nekk ba depuis France. Xam naa après tamit ndeysaan, après tamit mën nga ma woo appel normal rek ma jël la, parce que bëgg naa trop nga participer si émission bi. Waaw, parce que yéen moom ay fans yu escorté wu ngeen ci Omar Pène, comme ni man escorté wee ci Ndongo Lo yi, noonu ngeen escorté wee ci Omar Pène. Ba tax na après boo may woo appel normal rek ma jël la. Xam naa demande d'intégration vidéo bi maa ngi koy accepté mais nangul jàll parce que connexion bi moo neexul quoi. Waa xam naa bul sonn nag, xam naa après fii lay ñëw rek jeexal suñu émission, ma xoole beneen son. Waaw, ba tey tamit encore une fois may bëgg rek fan si Ndongo Lo yi di ndeysaan ñu ngi ci àndam ñëpp, ñi ñu ngi Paris, ñi ngi France, ñi ñu ngi fu ne. Di bëggee waa Maroc, su ma nee Maroc rek dama fay dugg rek dem ziyaare ji Abdou Touré borom Maroc ya ak sama am yi nekk Maroc yëpp, bàyyiwuma kenn, góor ñi jigéen ñi. Su ma nee Maroc dama naan Max la Lion di Framaren, ndeysaan mi ngi diwaanu Maroc, ma koy bëggee bu baax a baax a baax a baax. Di bëggee encore une fois ñi xam ne ndeysaan dañuy seetaan Bëgg Ndongo TV international, nga xam ndeysaan lépp mu fa dugal rek macha allah gars dañu koy suivre di ko partager. Mu leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, di wax ni ndeysaan ñu dolli ñaani rek Yàlla may ñu kàttanal ñu, may ñu xeewal, may ñu wér-gu-yaram, ba tamit su suñuy ñàq ñun lu ñuy ñàq di ko job autrement, ñu dem a dem tamit ndeysaan ba Yàlla may ñu tamit waaw ñu jënd ay immeuble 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 immeuble, ut émetteur, comprendre nga, ut tamit encore une fois tamit licence. Ku ne xam ne licence yombul ci mim réew.
Licence, yor chaîne télévision, dugg ci TNT bi nag, waaw, di émettre comme ñëpp, mu nekk dëgg-dëgg vrai télé Ndongo Lo. Loolu la ñuy rêvé di ko ñaan. Alassane nag ay ndaw lañ, amaguñ dara, suñu apart lañ yore, moom la ñuy live, moom la ñuy defee lépp, comprendre nga? Caméra sax amaguñ, mais tamit sëñ Fallou rek, parce que tamit ndeysaan ku ubbi sa chaîne YouTube depuis 2007 ba tey bàyyeegoo, 2007 ak tey c'est pas du benn fan du ñaari fan. Boo xoolee bientôt 14 ans la, 14 at, lépp ñuy teewal Ndongo Lo. Gëm-gëm la, bu doon gëm-gëm boobu bàyyi nañ bi yàgg, parce que ndeysaan Ndongo Lo ji bëri nañu fi jaar jàll. Waaw, mais nag maa ngi ziarat gars yi baax a baax, sama ami yi, di bëggee waa Louga, waa Saxaaf, waa Njagu Rëy, encore une fois di bëggee sama conseil ñëpp, di bëggee ñëpp, bàyyiwuma kenn. Waaw, di bëggee Ababacar Mbaye Thiam, ñëpp daal, waa Pikine deuxième rëbina, ñooñu leen bëggee, muy xaritu maam sax ñaa yooyu, di bëggee Sele Kayta, sama turando. Waaw, di bëggee ñëpp daal ndeysaan, di bëggee Zala bu Ndongo Lo depuis Pikine deuxième rëbina, di bëggee ñëpp. Waaw, waa Pikine deuxième rëbina daal, yéen laa may son bi, di ko may tamit fan si Ndongo Lo yi, di ko may tamit encore une fois ñii seetaan Bëgg Ndongo TV international, nga xam ne ñoom fa lañ escorté wu, dara du leen raw. Di ko may soxna Aram Fay borom Mbuur, di ko may soxna Nabu ak ñëpp. Di wax tamit Alassane nag lii nag mooy deuxième partie bi émission bi. Waaw, parce que première partie bi jàll na, instant bi ñu ci deuxième partie bi. Xam naa sax ci son bi nii ci la ñuy jeexale, son bi ci la ñuy jeexale, son bi nii ci la ñuy jeexale, son bi ci la ñuy jeexale, son bi ci la ñuy jeexale ba beneen dimanche incha allah ci kàttanu Yàlla. Di wax tamit seen émission noonu foofu tamit yéen ñëpp ci ngeen bokk, képp ku bëgg ma invité la, macha allah macha allah, ñu pelloo duo jàkkaarloo def émission bi ensemble. Man nga ma oowee sama numéro muy 77 421 39 74. Boo ma oowee chaque dimanche maa ngi sama gàlle, macha allah, wala tamit moo xam fa may nekk, daañu jokkoo nga jaar fa, ñu toog def émission bi ensemble, waxtaan ci mbiru Ndongo Lo, waxtaan ci wàllu actualité, enjoy affaire bi, comprendre nga? Parce que Ndongo Lo kenn waru kaa fàtte li mu woy, wax dëgg fa Yàlla dañoo war a teg son yi di ko enjoy, nit ñi de mën a xam ne kii kat moo woy li moo woy laa. Parce que léegi macha allah showbiz bu njëkk ak léegi c'est pas la même. Léegi moom showbiz ni nga gars yi jàppe rek genre kii la, genre nawetaan, ay label bii la, label bee, label bee la, mais mbir du woon loolu. Ndongo Lo mu Sëriñ Fallou Mbacké, artistes yu bëri ak képp kuy téye maag di way war ngaa roy ci moom bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, parce que ndeysaan moom bi nekkee ci wàllu art bi, moo xam artiste Pikine yi, moo xam Omar Pène, moo xam grand yi, moo xam ku mën a doon, ñëpp la boole woon bëgg, amul la kenn benn xaar ma Yàlla, ñëpp la defal ndoo diyool. Boo xoolee woy noonu ak ñu bëri diyo, ñëpp ñu bëree bëri diyo, ndax loolu mooy aar. Aar nekkul nawetaan ba affaire de buzz, parce que artiste dañuy jaawale ñaar, artiste dañuy jaawale succès ak carrière. Noonu Sëñ Fallou Mbacké ci wàllu aaram moom ñëwul woon sax ngir di def succès, moom daa ñëw rek def carrière. Carrière boobu nag moo waral ba tey nii mu des fi, parce que carrière lu am solo la. Tey boo nekkee artiste wala ku mën a doon nga ñëw marqué say empreinte, empreinte yooyu du dañ, parce que du moins fu ñu waxee ñu ne ah kii kat ñëw na def fi carrière. Moo tax artistes yi dañoo war a góorgóorlu, artistes yi ak ku mën a doon dañoo war a góorgóorlu def carrière. Sa wàllu aar nga ñëw def carrière, soo defee carrière c'est fini. Carrière ak succès bokkul, parce que succès quelque temps la rek day ruus dem, mais carrière moom du fi jóg. Moo tax nañ bañ a jaawale yooyu. Moom sax woy na ko ndeysaan, nee na bul gis succès, ndax succès boo gisee naago, te boo naagoo daago, te boo daagoo ñu romb la, te gars yi bu la rombee duñ la xaar de. Waaw, loolu la. Ba tax nag carrière ak succès bokkuñu. Noonu dafa ñëwoon rek def carrière, macha allah. Boo xoolee yàggu fi, d'une laps de 4 ans nga def fi carrière boo xam ne tey ba tey moo téye mbir mi lii nii. Te Ndongo Lo mun naa wax ne ay woyam li ñun fan si li ñu dégg, li ñu déggagul moo ko ëpp. Jëlal li kaay son caam dafa ñëw def carrière. Waa amul problème, ab site France Omar Pène amul problème, yoon yi mu si benn kaay Jackson. Ndongo Lo dafa ñëw def carrière. Carrière dafa am solo, waaye ñëw rek def succès, ay succès, succès amul solo, succès day jeex, succès day jeex. Succès day jeex.
Ku ko bëggul bëggu malaak loo ma doo dala doo dala laay dala ak son jaam. Ndeysaan. Dëggal loolu. Waaw, ba tey tamit encore une fois ma wax tamit Yàlla na tamit def mbas mi, Yàlla daaxal ñu ko, Yàlla daaxal ñu mbas mi bu baax a baax a baax a baax a baax. Ba tamit ndeysaan ñi mbas mi tënkoon ñëpp ñëpp mën a dem ci seen waar eggali ko. Waaw, dàqal ñu ko fépp daal. May bëggewaat gars yi bu baax a baax a baax. Xam naa nag 19 heures rek ñu jeex suñu live, parce que ñu ngi tàmbali woon depuis 16 heures, mais live bi normal woon parce que 16h30 lañ tàmbali, 16h30, 17h, 18h, ba instant bi 19h tak ñu jeexal. Waaw, di wax tamit seen émission live en direct nii la lay demee. Xam naa ku dugg chaîne YouTube Bëgg Ndongo TV International, ma la nga wax encore une fois, yow Afsit France Omar Pène, après mën nga dugg Bëgg Ndongo TV International, di nga fa mën a amaat rediffusion ma lépp. Boo fa duggee rek, première vidéo bi ak deuxième vidéo bi dinaa ko dugal foofu, mën nga amaat lépp rediffusion bi, nga seetaan affaire yi nice. Mooy loolu, di ko jox téléspectateur Bëgg Ndongo TV International yëpp, parce que live bi bu tàmbalee rek am na ñu bëri sax parfois duñ dugg si live bi di ko seetaan, mais dañuy dem Bëgg Ndongo TV International toog foofu xaarandi foofu émission bi. Nga xam ne bu ñu paree fii rek dañuy jël 1 bi ak 2 bi yëpp, muy émission 1 bi ak émission 2 bi, muy première partie bi ak deuxième bi yëpp, dañ ko jël rek tëbal ko fële, ngeen mën kaa amaat foofu. May jaajëfal gars yi bu baax a baax a baax a baax, di bëggal ñëpp. Xam naa ci son bi ci lañuy jeexale rek. Nga xam ni morceau ñeeño la, morceau ñeeño la, morceau ñeeño bi nga xam ne saa Ndongo Lo woy na ci ñeeño yi, ndax tamit Ndongo Lo ak ñeeño yi delloowaat si encore njukkal ñeeño yi. Ma jaajëfal ñëpp daal, di jaajëfal ñëpp. Kaay dëggal loolu, dëggal Assane, dëggal baas ba. Waaw, xam naa nag fii rek laa yemale émission bi nag, ba beneen émission incha allah. Afsit, Afsit, jëlal ma may lii, yow laa may lii. Afsit, jëlal lii, yow laa ko may.
Waa Samb Nasara ko yow yaa tardé. Samb ndeysaan borom Touba. Waa Afsit France Omar Pène ndeysaan, yéen moom ay France Omar Pène ngeen. Maa jaala ngoone waa de Dorobe Dorobe deux fois. Yoo tamit xam naa suñu cëbanu émission rek moo nekk nii ba beneen dimanche. May jaajëfal gars yi bu baax a baax, di nuyu soxna Asta Ndiaye, maa ngi koy nuyu borom Fass Mbao, waa borom Kër Daaw Gay, Astu Ndiaye. Waa xam naa ne ba beneen dimanche incha allah rek, ba beneen dimanche incha allah ma ñëw tamit tàggatoo ak yéen, ñu ñëw préparé waaj bés bi rek ba beneen dimanche incha allah rek. Ñu jaajëfal ñëpp nag. Waaw, ba beneen dimanche rek incha allah. Waa xam naa dama ñëw rek dugal Thiat Seck bi après jeexal. Yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV. Thiat Seck bi laa dugal, moom laay jeexale ba beneen dimanche rek. Thiat wayal wayal ca kaw.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bi leen loolu.
Loolu leer na.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bi leen loolu.
Waaw. Mais wax tamit encore une fois tamit ndeysaan, chaîne télévision Bëgg Ndongo TV international, maa ngi ko lancé appel ñëpp. Télé bi seen télé la, kon gars yi fan si Ndongo Lo yi, ñi bëgg Ndongo Lo, ñi bëgg Ndongo Lo, teg na ndox si télé bi. Télé bi seen télé la, sunu télé la, télé ñëpp la. Loolu laay am moo moom si moom laay tàggatoo, di jox gars yi dox daje rek beneen incha allah, di jaajëfal gars yi ba beneen numéro suñu live muy émission Ndongo Lo ba faw, ba beneen dimanche. Nii rek la demee émission Ndongo Lo ba faw, dañuy ñëw teg ay Ndongo Lo relax bége, parfois tamit ñu indi actualité waxtaane ko. May lancé appel tamit bépp mbokk boo xam ne bëgg nga tamit toog fii ci studio bi ñu def suñu émission, man nga ma tamit woo téléphone rek ñu jàkkaarloo rek, nga ñëw ma invité la, après dalal la ñu waxtaan macha allah. Maa tamit nga ñëw ñu def live en direct bi. Di jaajëfal ñëpp, di nuyuwaat grand yi ñëpp nag, rawat na nag waa groupe VIP bi Mame Family International, di nuyu ñu fa nekk ñëpp ak président Monsieur Diagne Naar, di nuyu waa groupe Jàmm Action, Jiri Ña, Assane Ousseynou Seexu Yàlla bi ñëpp daal, Tons Jiri Mbay Fall, Ndiame Gueye, Ndiame Monsieur Guidane, ñëpp daal. Di wax ne xam naa incha allah gars yi ba beneen dimanche rek ma ñëw defal leen seen émission live en direct, émission Ndongo Lo ba faw, di ziyaare gars yëpp. Di wax tamit ne Alassane yi su ma daaneel rek na ñëpp dem YouTube ba Bëgg Ndongo TV international, la chaîne télévision autrement, ñëpp mën a amaat rediffusion bi Bëgg Ndongo TV international. Kon gars yi nañ àndandoo déglu Thiat Seck bi, après ñu jeexal foofu. Jaajëf.
Kon yi marqué leen loolu.
Man Bëgg Ndongo bind naa loolu.
Lu ne mën naa xew suba.
Yaa ngi en direct Bëgg Ndongo TV international. Thiat wayal wayal ca kaw.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bi leen loolu.
Loolu leer na.
Télé bi laa njëkk a tëgg orchestre di way bi leen loolu.
Waaw.
Kon yi marqué leen loolu.
Man Bëgg Ndongo bind naa loolu.
Lu ne mën naa xew suba.